نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Comme niñ koy defee saa yu actualité amee rek, ñu daal di ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy borom def gis, nekk itam ku jege lool Ousmane Sonko, ba ñu koy oowee le mara de Ousmane Sonko, borom def gis, dofu maam Khalifa, Serigne Cheikh Tidiane Niass. Ñi ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la ndokkeel bu baax ci weeru gàmmu gi.
Ñi ngi lay fay Alburax, di nuyu waa Sans Limites TV yëpp ñi nekk ci diaspora bi, ci réew mi ak bitim réew, di am mbégte kontaan ci weer wu teroo, muy weer wi nga xam ne ci la gën ci mbindeef juddu woon, muy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Loolu sax moo dem ba borom xam-xam yi di ko tëkkaleeg ndax moo ko weeru koor bu gën. Ñii indi xel ni bii moo gën, ñii indi xel ni bee moo gën. Ñu ne waxu Yàlla lañ war a dëppoo, te Yàlla mu ne shahru ramadan allazi unzila. Kon weeru koor moom moo gën, waaye ngëneel li nekk ci biir weeru gàmm nekkul ci weeru gàmm moo gën, waaye ngëneel li nekk ci biir weeru koor nekkul ci weeru gàmm.
D'accord. Laataa ñu ñëw ci actualité yi nga xam ne war nañ ko waxtaanee tey, dañuy ñëw ci ngëneelu gàmmu. Comme que ci weeru gàmm la ñu nekk, xam naa ne xel yëpp mu ngi foofee ca Medina Baye, comme ni ñu koy defee chaque année. Gàmmu ak i ngëneelam, boo ñu ko doon baaxee tey, lan nga ñuy wax?
Waaw, gàmmu nag mbir la moo xam ne daañ ko defee chaque année ñun ca lew nañu seen xadratul xalifatul xaaji Mouhamad Niass. Xalifa Niass moomu di référence ci diine ji, ndax dafay wax ne man judduwuma jàngi xam-xam, waaye dama judduwaale sama ñaw ka, mooy xaw ma fu ma jàngee. Gàmm googu aussi tamit moom la Cheikh al Islam Mame Baye Niass doon màggal toujours, ba woyam woy fa woyam bu siiw boobu nga xam ne teeru weeru gàmm rek la ci jublu. Xaadimu rasul kazalika bu tuddee boppam mbindaanu bu yonent bi. Kon kooku fa tabaarakallaahu jeexoon na ci yonent bi. Gàmm nag buñ la ci doon misaal, ñetti anam lañ la ci tënkal rek. Ñi dof yi toog ci télé yi naan gàmm dañ koo sib wala dafa araam wala yu mel noonu.
Naan bi daa la.
Ma ne xanaa nit nag lu muy araamal ba araamal ba war naa mën a bàyyi bisub yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. War naa mën a bàyyi aussi tamit bis boo xam ne jullit yëpp ci dajee di màggal yonent bi.
Wallaay.
Ndax Yàlla moo ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, maanaam julli leen ci yonent bi yéen ñëpp, man ba pare nag ne man seen borom julli naa ci. Te Yàlla lépp lu mu digle defu ko, benn rek la digle ci àdduna def ko, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko. Kon comme Yàlla nag moom moo ñu bind ñun ñëpp njëkk a gàmmu ci yonent bi, képp ku gàmmuwaat Yàlla daf la cay bindal tiyaaba fulandil la ko, te boo ci jógee da nga yëkkati ko ba ilaa yawmi din, te doo wàcc ba ilaa yawmi din. Kon képp kuy bidaal gàmmu, wax dëgg neex Yàlla, damaa jàpp ne amoo tànt boo dem moo tax, wala amoo sëriñ boo seeti.
D'accord. Alors ñu ñëw tey, dama yeew xool ses statuts, nga dugal loo xam ni histoire la entre ki nga xam ne mooy Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia. Dafa mel ni histoire boobu moo ñëwaat ba tey jii ci atum 2023. Boo ñu ko doon retracé li daal Mamadou Dia ak li nga xam ne moo daal Ousmane Sonko tey, loo ñuy wax?
Kiif kiif amul différence. Mamadou Dia dafa oote révolutionnaire di commencé taal xelu ndaw ñi, tubaab yu monté ay nit jaar ci biir nit ñooñ, ay kilifa diine yoo xam ne wax nañ wan nañ leen image u Mamadou Dia kani salafiste la, terroriste la, dafay xeex seen diine ji, dafay xeex seen mag ju baax ñi. Ñu dema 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 dem ba nga xam ne ni Senghor gagné na confiance kilifa yi nga xam ne bu teewoon Mamadou Dia, kilifa yooyu wax ñu war koo bàyyi. Kilifa yooyu jamono booba kenn waxu ci, ñëpp ne cell. Mu tee Mamadou Dia dugal ko ci kaso gi ba mu gumba far, ba muy génn ci kaso gi gumba la génn waaleek. Mamadou Dia amut maanaam lu mu yéene wutoon Sénégal ci xam-xamam, amul lu mu yéene wutoon Sénégal ci nangam. Kii di Cheikh Anta Diop, même chose, dem na ba ne Sénégal waratuñoo fay courant. Am naa xam-xam boo xam ne buñ ma ko bàyyee ma exploité ko, duñ fay courant. Tubaab bi ne loolu du suñu arrangement, parce que courant bi ak yu mel noonu ci la ñuy naxee Sénégalais yi pour mën a jël seen zircon bi, seen gaz bi, seen phosphate bi, seen ndox mi ak yu mel noonu ak jéeri ji. Kon nañ leen naxee lii nii, gaaw éliminer ki nga xam ne moom mooy ko Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta.
Mamadou Dia noonu lañ ko defaat. Foofu lañ ñëwaat ak Ousmane Sonko. Ousmane dañ ne bërit ñu njëkkalante jël positifam yóbbu ko ci kilifa diine yi. Gëm loo leen ne leen kii terroriste la, kii salafiste la, kii gëmut seen mag ñi. Dagg benn séquence bu ndaw ca wax lam waxoon ca bu gàmmu jotee ak màggal ak yu mel noonu. Ñu ne kilifa yi gis ngeen nee na bu jëlee réew mi, seen gàmmu yi, seen màggal dootul amati. Parce que da ngeen di perturber réew mi.
Léegi loolu nag bu demee ba installé wu ci réew moo xam ne réewu dictature la, réew moo xam ne kenn natable wu ne réewum jaay doole la, réew moo xam ne kenn natable wu ne 95% yëpp maanaam ci nger ak caaxaan ak lekk alalu nit ñi ak maanaam nu ma def ba mu am rek baax na, waaye lu keneen def sama yoon ñëw ci. Am réew bu egsee foofu war nañoo toog ñu waxtaanee waat réew mi, parce que nag la première trahison mooy sénégalais yi ñun ñoo njëkk a trahir projet Ousmane Sonko bi. Ci ban anam? Dafa taxaw ak ñun mitunu terrain akapes, avant terrain akapes Kër Massar. Mu laaj leen na leen ndax pare ngeen, askan mi ne ko pare nañ. Ndax pare ngeen, askan mi ne ko pare nañ. Ñu retourné waat, ñu ñëwaat terrain akapes, même chose. Askan boobu tey ñoo seetaan Ousmane Sonko ba muy neex muy naqadi. Fi mu toll nii kenn ku ci nekk maanaam Yàlla rek nga bàyyi yëf yi, waaye bàyyeetu ko askan wi. Comme nag Ousmane ñaar la dénkoon boppam, kenn ki mi ngi koy teel ba tey muy suñ borom. Ñaaral bi mu ne gannaaw bu Yàlla wéyee nag yéen askan bi laa dénk sama bopp. Ndax askan boobu liñ doon oote ne ay patriotisme lañ, ñoom lañ wala duñ ñoom? Ndax askan boobu bëgg nañ seen réew changé? Ndax askan boobu bëgg nañoo dee ci gaal gi, bëgg nañoo dee ci yoonu Nicaragua bi? Ndax askan boobu ñoom ñooy dajale 5 millions, seen yaay jaay seen takkaay, seen lam ak yëpp jox leen ko, ñu dem ba Nicaragua, amul benn état Sénégal, ñu dem ba camp Amérique, amul benn état Sénégal buy revenir wane ne maanaam ñii daa leen jël à charge, utal leen ay dalwaay yooyu ñu dugg ci réew mi, duñ ko def. Mais nag kon loolu añaan lay doon, parce que bu demee ba état ay ndaw du jug du uti ji, ngay signé décret yoo xam ne ni képp ku ne ca camp ba dañ laa war a indiwaat. Ñii xamoon nuñ def ba am ko, ñii dañoo tayle seen life, ñii jaay seen i pàkk, ñii seen i yaay teggi seen i natt boole ko lañ am dajale ko jox la ko nga dem miraas seen bopp di xaar boo duggee Amérique Yàlla ubbi yëf yi nga dem ba kaaba ñu retourné waat la. Kooku bu amee njiit boo xam ne dafa méngoog jamono boobu, dañ koy méngoole la Senghor defoon Lamine Gueye. Kiif kiif.
D'accord.
Dafa tombé woon ak Senghor, tombé ak ay kilifa yoo xam ne desoon nañoo xam àdduna. Kii tolloo kilifa yoo xam ne xam nañ àdduna, te kilifa yii kii tolloo sax ñoo ëpp sens te kilifa yële, parce que kilifa yële gëm naa ne bu dem doon tey ñu tolloo restriction yu mel nii, kenn du leen mën a nax ci naxum Lamine Gueye.
D'accord, mais yaa ngi doon wax itam naan tubaab bi ñooñu tànnaloon Macky Sall, ñoom ñooñu tànnalaat tamit ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba.
Bien sûr, parce que Amadou Ba, maanaam 5 weer mënu cee am xalaat buy jiite réew mi. Du uute naag koo xam ne 2017 la dem nekk troisième position. Kon bu fekkee da ci làmb nga ko doon tënk sans politique rek, maanaam Ousmane Sonko am maanaam warta sax bëreeg Macky Sall, bay bëreeg Amadou Ba. Benn ñaareel ba mooy tubaab bi ñooñu ko proposé, li koy firndeel du lenn lu dul ñoom parewuñ pour ku sàccut suñu alalu réew mi du jiite Sénégal. Parce que premier acte bi ñu lay njëkk a teg mooy ndax mën nga sàcc. Ndax boo sàccee nag bu ko kenn xam, te nag na nga fësal sa kanam wane ne yow ku jub nga, na nga gàddu silence. Te booy xool Amadou Ba di Macky Sall di doxee lay doxee, parce que kon Macky Sall tubaab yee ko fi teg, ñoo ko proposé na ko bul di tontu, bul di wax, Sénégal maîtriser nañ ko, defal nii, defal nii, defal nii. Yoon boobu lañ jaarale waat Amadou Ba.
D'accord, léegi ñu ñëw ci benn stratégie bi nga xam ne laataa ñu dem Amérique dañuy des Sénégal, ndax gis nañu ko ci stade yi, gis nañu ko ci ñenn ci ay politiciens. Tey bu ñu demee di dagaan baatu askan bi, lañ fay dégg à chaque fois mooy Sonko namu nañ la. Sonkorisation boobu ngay dégg, je pense que noonu lañ koy duppee, boobu ngay dégg ci stade yeeg, ci gaar yeeg, ci leneen lu mu mën doon, lan la bëgg undu exactement?
Waaw, li mu undu bari na. Mais pour man stade yi yuuxu lañ fa man rek, waaye taxut Sonko génn. Terrain yi yuuxu lañ fa man rek, waaye taxul Sonko génn. Naam, am na lu mu defar, am na lu muy symboliser, am na lu mu wane pour international bi yëpp xam ne maanaam chef de l'opposition dañ koo téye, jaay ko doole, tëj ko ci lu nekkul dëgg. Léegi bi lépp amee ba pare nag, léegi mu des ndaw ñooñu di def yooyu ci stade bi, dañ leen a xañ seen àq ak seen yelleef ci réew mi. Mooy buñ demandé marche pacifiquement, ñooy leen du fi am. Suñ génnee def safaan ba, ñu ne ndaw diw yi ñu ngi yàq. Mais nag balaa yàq di am, balaa coow di am, balaa la leen di am, dafa am lu jiitu loolu. Lu jiitu loolu mooy dafa am lu maanaam loi wax, am ñu am luñ ko dénk, ñoo xam ne ni ñooy saytu ne lii lii la, lii lii la, lii lii la. Mooy doomu aadama war naa am lu ko naqadi, génn ci mbedd mi joytu ko. Su demee ba nga xam ne ni mënatut a am loolu nag, xaw ma nu ko olof di waxee, ku amul la la gënal nga jël la fa sës.
La fa sës.
Ñoom la fi sës nag moom moo nekk ci stade yi, moom moo nekk ci mbiru làmb yi, moom moo nekk extra extra. Te loolu du fi mës a jug tant que muy Ousmane Sonko jàmm. Te képp koo xam ne yaa ngi ci nguur gi bëgg am jàmm, Ne yow maanaam da nga génn nemmeeku say mbokk wala say am di jàmm, gone yi bàyyee leen noonu, da ngay nax sa bopp.
D'accord.
Xam nga ñun benn problème lañ am, ma tëjee foofu. Mooy Ousmane dafay bokk. Ñun problème boobu kese lañ amagum. Ñoom dañoo am ñaar, dañoo am ñetti problème. Dañoo am problème mu nekk di pexe ba tey di xool ñetti candidat yi bëgg mu génne biir APR, ñu utal leen ay parrainage mu jàll, nga xam ëllëg ku jël réew mi danañ ne ci système bi la ba tey waa APR la. Ñu amaat beneen problème mooy bu loolu sottee naka la ñuy campagne ak xale yi. Ñoom dañoo am problème boobu. Naka la ñuy campagne ak xale yi? Parce que nit mënoo ko tëjal lim gën a bëgg, ñoo naan da ngay dagaan baatam di ci jëlee lu la neex.
D'accord, loolu dina xaw a compliqué. Tey ci suba ñi ngi gis ñi nga xam ne ñoom ñooy layal Ousmane, les avocats, ñu dem ba ci CEDEAO naam Ousmane ba léegi mën naa bokk ci élection yi. Boobaak léegi ñi ngi wax waxu plan A, ñii naan plan B, ku nekk ngi teg stratégie. Yow bi nga xam ne jege nga ko lool, lan ngay wax patriotes yi pour mën a dalal seen xel?
Bi ci jiitu mooy nit mooy jël bopp, mooy jëlal boppam moomeelam. Ousmane Sonko suñ moomeel la. Ñu bëgg lu baax laa wax nag. Suñ sàgganee ba nga xam ni maanaam sàcc yi nga xam ni seeni compte boo ko xooloon seeni sët sëtaat, centaine de sët sëtaat sax buñ doon dund lu jeex, ñu bàyyi ñu nar a jiite réew mi. Dañuy pam-pamteex alalu réew mi te ñun duñ xam fañ jëm. Benn ñaareel ba mooy ñun amuñ plan xamu nuñ koy waxee. Plan B ak plan C, ñun plan plafonné lañ am. Plan plafonné bi mooy président Ousmane Sonko d'abord le premier. Deuxième mooy képp ku am xolu yor carte d'identité nationale, yor aussi tamit carte électeur, vote jot nga àgg fekk ko bulletin wu Ousmane Sonko ca kaw table ja, nga am courage taxaw ne da ngay wote, bëgg nga sa avenir baax, kooku moo gën a yéene Sénégal safaan. Kooku moo gën a yéene Sénégal torox, kooku moo gën a yéene Sénégal dellu gannaaw.
D'accord.
Parce que nag beneen bi, avocat yi taxaw toujours naan Ousmane Sonko c'est légitime bi, xaw ma nu ñu koy wax ci français, mi ngi ànd ak légitime ba tey, mën naa voter mais man mën naa dem candidat.
Mën naa bokk ci élection yi.
Loolu waxoon nañ ko Khalifa Sall. Ne Khalifa Sall mën naa bokk, mën naa bokk, toog ba gis nañ fa ànd fa taxawu Dakar mujjee ak Macky Sall. Waxoon nañ ko Karim Wade, ne Karim Wade maanaam dara yoon toppeegul ko loo xam ne warugut a mën a bokk, Macky jël ko isolé ko, génn ko réew mi, yóbbu ko Qatar. Yooyu nag la ñuy bañ mu pees boobu la ñuy bañ mu dal ñu ñun patriote yi. Mu ñàkk ñoo dal nag, ñun askan bi ñooy jël suñu rêve, ñun askan bi ñooy xam liñ bëgg, ñun askan bi ñooy xam kiñ bëgg, ñun askan bi ñooy xam.
Mais pour mu ñàkk leen dal itam, est-ce que du ngeen teg beneen stratégie? Naam ñu ngi doon tudd Guy Marius Sagna, vu que Bassirou mi ngi ci kaso bi ba léegi, est-ce que stratégie boobu itam gënul?
Waa xam nga Wolof Njaay def nag kuy dem guerre.
Joxe say arme.
Doo joxe say arme. Buñ la tiiree bal perdu, yaa tooñ sa bopp.
Tout à fait.
Ñun ci guerre lañ jëm, guerre goo xam ne nag dañoo ñaan Yàlla jaaree fi Sénégal baax ba faw. Jaaree fi mbooleem koo xam ne ni yaa ngi néewal doole askan bi, ñu jëlee la fi indi ñi nga xam ne am nañ yërmande ci askan bi.
D'accord.
Loolu nag li koy maye mooy li ma la wax léegi, mooy ngoyaanu ci ki askan bi yaakaar, muy président Ousmane Sonko. Amuñ plan A, amuñ plan Z, plan plafonné lañu am, muy président Ousmane Sonko. Te buñ gëmee ne Ousmane day dem, day dem. Suñ gëmul ne Ousmane du dem nag, nañ toog suñ gannaaw téléphone yi di kacc kacc rek di déglu.
D'accord. Gis nañu démb Malick Gakou, naam ci yéen la bokk ba léegi, ak Ahmed Aïdara, ñoom ñu ngi ci région yi ngir rek maanaam béral seenub liggéey. Waaye gis nañu à chaque fois saa yu ñu demee bay dugg ci région rek wala ci département, coow dafay am, soit ñu bloqué leen, ñoom ñu dugg, ñeneen ñi ci des toog. Loolu itam naka nga ko gisee?
Waaw, li ma ko gisee mooy li ko Sénégalais yëpp gisee rek. Ñoom xëy na dañoo teelu te attan pression injustice. Waaye ñun ñu ko dund 2017 ba léegi, képp kuñ ko teg 2 jours di nga xam ne Ousmane Sonko góoru góor la, du góorantu de, góoru góor. Ba àdduna sosoo ba léegi it, ba mu defee grève de la faim, yeggal na ko foo xam ne ni mbindeef mësu ko faa yeggal. Ci lan? Ci bañ injustice, ci bañ ko ko lor, ci bañ nangam. Te bu mu la bett nga xëyaat dégg ne Ousmane Sonko defaat na grève de la faim. Te bu ko defaatee dee moo ko cay génne, wa ilaa ñu génne ko ca kaso gañ ko tëj, wa ilaa ñu xool nuñ def ak askan bi ñoom. Mais bu mu la bett dara ñu ne ma ngi koy defaat, parce que nag Touré sa Touré dafa am loo xam ne maanaam lu ëpp tuuru, comme lu ëpp tuuru la nag, ñun liñ ci moom muy suñu waar danañ ko teel suñu bopp ba mu mat sëkk. Li ci ñeneen ñi moom nañ ko teel seen bopp, waaye ñun Ousmane mooy dem, keneen du dem.
D'accord. Ñu dem États-Unis, la fa xew gis nga ko, keneen ak keneen gis na ko. Dafay mel ni Sénégal du États-Unis de.
Ah, yow sax bu ñu la joxoon visa Sénégal ak visa États-Unis bu ah.
Maanaam en matière de mobilisation ak taxaw bi nga xam ne taxaw nañ ko di affronter ñi nga xam ne ñooy ñooñu Macky Sall.
Xam nga Ndiaga Mbaye dafa wax wax ju am solo.
Mooy?
Daf ne Yàlla ay póotam buur. Da ngay weer ba mu wow, mu ñëw taw ca kawam te doo ca mën dara. Mooy lan? Mooy Dañ doon bañ Sénégal fii ay tuur ndox, dem bitim réew am fa ay cabinet, ñoom état bi. Li tax mooy foofu réew démocratie la, réew droit la. Même président ba ko jiite sax, bu ñu amoon, bu nit ñi amoon ay naqar, ñu xam ne fii la jëm, da nga gis ku ñëw taxaw wax ak moom, wax lu ko naqadi. Macron mi bu yàggut ab nit taxaw na mbéj ko fi.
Tout à fait.
Génn bu yàgg bay doxi soxlaam. Bu doon Sénégal ak à vie ngay dégg.
Wallaay.
Wala yóbbu nañ ko mandat dépôt, fàtte ko fa. Dañ ko àtt bi laa yëmi din ak yeneen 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 yu ñu mën a wax, yu ñu mënta wax. Te ñooñu tey nee nga yow ñoom ngay roy, te ñoom chaque jour ñu ngi lay wan ne la ñun li loo ñu roy roy roy, li suñ askan moom dañ leen koy bàyyee, muy seen démocratie, muy seen àq ak seen yelleef ak seen droit de l'homme. Loolu yëpp nag bu dajalee ci doomu aadama mu la ñu koy def, nga koy gis, yow nga ñëwaat sa réew ëlbati loolu. Imagine toi Guy Marius Sagna ba mu demee feet, ba mu demee fële Barcelone, dañ koo teeru, police yi ci boppam ñoo jël initiative ne ko yow député nga, dañ laa war a couvrir. Couvrir ko. Bu doon fii Sénégal dañ naan ko député lijjantiwuñ député, lijjantiwuñ lu député, dañ laa war a yóbbu yow. Waa ñaari
Waaw, loolu tamit comparaison la. Gis nañu fi dañuy sànni ay gaz lacrymogène, naam moom daana ànd ak moom, mais gis nañu beneen image ci Guy Marius Sagna, ñaari policier taxaw ci côté, mu nekk image boo xam ni sénégalais yi ñii ñi ngi koy rafetlu, ña ci des itam di wax leneen.
Waa xam nga àdduna ku yàgg bay di nga góob. Guy Marius dafa yàgg liggéeyal Sénégal. Bu ko set, bu ko Yàlla fayutoon li ma xam ni kon yëf yi am na lu ci rax. Parce que nag Yàlla moo ne ku joxe 10 ma fay la 10, ma fay la 100. Kon Guy Marius dafa joxe lu raw 100 ci Sénégal. Kon c'est normal nag Yàlla fay ko loo xam ne nii ñam doon ñami taxaw di leen xas, ñami taxaw di leen wax yéen yàq Afrique, bu demee ba foofu ñun mën koo couvrir, mën koo làq, kon am na lu xew. Mooy lan? Mooy yàgg naa liggéeyal réewam ba Yàlla fay ko loolu tey. Te loolu du hasard, du jaayis. Ba bi ci des mooy bitim réew, moodu moodu yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di félicité, di leen sant, di leen gërëm. Li ngeen def dañ ko mënut, waaye buñ ko mënoon léegi dagg bee ñu fekk si leen ci. Parce que nag dafa ñaaw nga am sa réew mënoo faa defee manifestation, réewu jàmbur autorisé la ko ba pare nag couvrir la, ba pare nag yoral la sa àq ak sa yelleef ba nga pare ci jàmm ak salaam ñibbi wax sa kër. Te bu doon Sénégal fii bala ngaa pare ñu dóor la ay lacrymogène.
Réaction Marième Faye Sall, première dame, ak Aïssata Tall Sall.
Comme réaction sénégalais yëpp rek. Waaw.
Maanaam nañu mel nan leen doon bundu xataale.
Waaw, mooy li ma la
Naam, waa APR sax ñu ngi génne yeneen vidéo naan dañ leen doon tàccu.
Waa xam nga gémmiñ guy nàcc borom du wax jàmm. Vidéo yi moom mi ngi ne faa nga ci internet bi, kenn du ko nangam. Xaw ma nan Macky sax dóor nañ ko fa dóor yi métti, xëpp ko ndox, mu ne moom moo dóore. Ñoom toujours noonu lañ mel. Maanaam ñoom dañuy bëgg di njëkk ci xelu ñi dof.
D'accord.
Parce que ñi wér moom mënatuñoo wax ak ñoom, parce que xam nañ ne ñoom lépp lu ñu wax xëy ba ngoon boo ko ëlbatee wax ji zéro lay taxawee. Marème Faye, maanaam liñ ko def Amérique ak liñ def Koura Macky Amérique ak lu ñu def ñeneen ñi Amérique, loolu pour man du dara, parce que nag man amila saalihan fali nafsi, lu waaye jëf sa bopp. Dañ doon jëf fii Sénégal, dem Amérique ñu fayee leen bor bi foofu.
D'accord, doy na waar lool. Alors ñu ñëw ba tey ci langue politique gi, naam xaw na jaxasoo lool, révélation yi ngay def ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay candidats.
Awma ci benn révélation lu dul ñoom candidature yëpp ñi ngi wër di ñaanlu ne Yàlla bu Ousmane Sonko bokk. Ndax un mois sax ñu am quelques xob yoo xam ne danañu si mën a wàññil ba bu ëllëgee ñu ne élection 2024 ñu demoon.
Te Yàlla tere, Yàlla tere, ñaanuñu ko Yàlla, tey bu Ousmane Sonko bokkul woon ci élection yi, kan nga gis ne maanaam mën na dagaan baatu askan wi ba askan wi ànd ak moom?
Sonko Ousmane, Ousmane Sonko demul, Sonko Ousmane bu demee loolu dina mën a nekk incha allah.
Dama ne bu bokkul laa wax, ñaanuñu ko Yàlla quand même, mais bu bokkul.
Koo ma laaj Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko demul, Sonko Ousmane mooy bokk.
Sonko Ousmane mooy bokk.
Incha allah.
D'accord, loolu dina compliqué lool. Alors loo gis ci réew mi itam, accident yi bari na.
Waaw, Loolu dinañ ci wax ci ñetti anam.
surtout ñiy lab.
Dinañ ci wax benn bi ci càgganteefu réew mi. Ñaareel bi ci càgganteefu kilifa yi. Ñetteel bi nag mooy li nga xam ne mooy càgganteefu ñun askan bi. Bi ci jiitu càgganteefu ñun askan bi mooy dañoo gis lu mën a ëlbati ndaw ñiy dee ci réew mi, ci géej gi, mën a gis lu ëlbati ndaw ñiy dee ci yoonu Nicaragua bi, mën a gis lu ëlbati ndaw ñiy dee ci yeneen dëkk yi nga xam ne dañ leen fay rey, da leen bundu xatale yu mel noonu. Ñu teg ko fi ni yàkk ba forox ne ñun ñoo pare pour tànn lu bon, Yàlla bàyyi ak ñoo loolu. Ñu retourné waat ñëw mu des ci li nga xam ne kilifa yee ko moom. Alxuraan def ne fasalu ahla zikr, Yàlla def ne yéen ñi xam, kenn amul droit noppi.
Wallaay.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ngeen xamee de leen xamle. Borom xam-xam yi ñëw tëggee ko ci al alimul allaama, mooy borom xam-xam buy xamle moo gën borom xam-xam boo xam ne fees na dell ca Yàlla te xamle wut, parce que xam-xamam jëriñu ko tus ndax dafaa ñaan. Ñaara gi noonu. Ñetteel ba nag Mu jëm ci lu jëm ci wàllu maanaam mbiru lasaraar. Bu fekkee lu jëm ci mbiru lasaraar la ak mbiru biddiw ak mbiru buruj ak mbiru suñu borom subhanahu wa taala, 2024 bii ñu dugg sax mooy gën a tàng 100 000 yoon 2023 bi ñu génn. Moo koy gën a tàng fuuf ci lu bari nag. Ba tax na ku ci amoon gën a la denc li nga am te xam ne réew mi day gën a métti. Ku ci ñàkkoon gën a la ut te xam ne réew mi day gën a métti. Parce que nag li nga xam ne moom la seet génne mooy at mi ñu jëm at mu tàng lay doon. At mu métti lay doon, waaye at moo xam ne lay aussi tamit at mu bëri ay ndaw yu ci ubbeekoo lay doon. Te loolu bu ma ko waxee yàgg na, maa ngi ko waxee ci li nga xam ne mooy 1440 45 bi, 47 bi. Bi muy dugg ren ci atam tamxarit, noonu laa ko waxee woon. Te noonu dara dañeewu ko ci. Li ci ëpp solo nag ci lu jëm ci wàllu ñaan ak yooyu ay sarax mooy nañu saraxe lu xonq, lu mel ni guro gu xonq, lu mel ni bisaab, lu mel ni wala yàpp wala yu mel noonu ñu koy saraxe, dana fanq sa fan te dana la musal sa njaboot ci mbooleem musiba bu naroon yegg ci yow.
D'accord. Démb xaw ma barki démb Serigne Assane Mbacké def na conférence de presse. Def na ay révélation yu doy waar nag. Ci ñu ko bëggoon a noppiloo, ñu ko proposé xaalis. Système bi ba tey noo ko gisee?
Waaw, sëñ Assane bu ñu ko proposé wutoon dana ma jaaxal. Damaa yaakaar na sama borom malet ba moo ñëwaat ci moom rek. Te réew dana am foo xam ne bu fa tollee nit ki ñàkk da koy gënal am. Foofu lañ toll ñun ci ak politique ak ñi nekk ak. La preuve mooy sëñ Assane Mbacké surtout kan la Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul.
Wallaay wallaay sax.
Maamam amul lu mu def ci réew mi. Ba bañ na ko ba ki ooyee ministre de l'intérieur boppam sax, maanaam Touba la jébbal boppam ci li mu wax ne woo yaay. Waaw, ba pare nag nga jël doomu Cheikh Amadou, surtout Cheikh Amadou Bamba, ne ko rab ci biir kaso gi ci loo xam ne dañ koo tooñ, retourné waat surtout déggool ñëw ci fii ci réew mi muy Juan Branco, nga jàpp ko wat sax ñemewo ko koo def. Te fii sénégalais boo jàpp muy kilifa balaa dugg ci kaso gi da nga koy wat. Loolu kon ñaar yu am na différence boo xam ne war nañoo xam ne kon tubaab bi ñoom ñooy ordre, ñooy joxe ordre, ñooy wax bàyyil, jàppal, tëjal, teel, defal ma lii, indil ma lii, projet bii na génn, jëndal ma lii, nii laa koy jaay, fii nga koy def, nii laa koy encaissé. Loolu nag bu demee ba am cim réew nag, sëñ Assane Mbacké lim def war na wajaba, parce que nag ña daan baax ña ngay baax ba tey, waaye nag ñay bon te pare wuñ pour baax, kenn mënu leen a baaxal. Loolu moo am importance, mooy fi mu teg tànkam foofu la. Te fi mu teg tànkam, man mii di rakkam ci tuuti su xeebu, njëkk nañoo ñëw ci man def ma ko deux fois, plus de trois fois yoo xam ne nii benn baat rek lañ may sant, mooy boo defee émission bul wax ci Ousmane Sonko.
D'accord.
Ñun soxlawuñ sax maanaam ngay ànd ak moom ak ngay bañ ànd ak moom, mais booy defati ci vidéo bul waxati ci moom, parce que xam nañ ne li ngay sensibiliser doomu aadama, di yee xole ndaw ñi, di xëcc nit ñi, am na ñoo xam ne image bi nga yor ñu la ciy gëmee ci kaddu yi ngay wax ci Ousmane Sonko, moom lañ mënta digérer, parce que loolu lim ñuy yàqal ci ay carte kenn xamul nu mu toll. Te carte nag moom la politicien soxla ci vote.
Ñaata lañ la proposé woon?
Waa bu fekkee bi tolloog ziare law nañu seen bi la boobu, proposé nañ ma à peu près 7 millions 500 ba 8 millions.
Nga bañ.
Te booba sax lu waraloon loolu mooy bu Ousmane Sonko ñëw Kaolack rek lañ bëggoon ñoom. Ma ne leen Ousmane décidé na ba pare, te Ousmane bu décidé, wax dëgg neex Yàlla, Dee rek moo koy teree ñàkk ñëw.
kenn mënu ci dara.
Bu décidé wutoon sax danaa ko décidé loo pour mu ñëw, wax ma la ak ba mu décidé lee boppam. Beneen bi ci projet Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang la bu njëkk ba bañ renvoyé woon, ñu ñëw ne ma dañoo soxla bul wax ak nangam ak nangam, proposé ma 5 millions. Ma ne leen wax dëgg neex Yàlla, loolu moom laay ndekkee. Waaw, te bu fi nekkutoon sax, Yàlla dafa dogal dañoo am ngor ba pare, waxuma la ak ba mu fi nekkee. Te suñu làmmiñ bi heure bu ñu jógee pour wax di waxal état lu ko neex, bañ a wax li neex askan bi, Yàlla nañu Yàlla muumula wala Yàlla fënk suñu làmmiñ bi ba buñ mën a waxati.
D'accord.
Ndax gàcca la nga toog sa biir njaboot di seetaan ba agsi si yow, sa njaboot di ko seetaan, ñu naan papa ñuy vaar sa baay. Loolu lenn gënu kilifa gune war nga koo daw, war koo dawal sa njaboot. Te man nag maa ngi dawal loolu sama bopp, di ko dawal sama njaboot, di ko dawal Sénégal.
D'accord. Saa yu ñu fi daan ñëw rek nga joxe ay ñaan pour rek ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko génn àdduna, ay sarax yooyu digle itam, tey loo ñuy baaxee?
Waa liñ daan wax rek liñ daan wax, sarax duñ dañ di ko wax, waaye moment yi du moment sarax. Moment wu xam luñ bëgg la, moment wu xam fuñ jëm, moment wu xam kiñ bëgg mu nekk candidat. Wax taxul mu nekk candidat.
Jëf.
Commentaire taxul mu nekk candidat. Wax lu la naqadi taxul mu nekk candidat. Lay tax mu nekk candidat ñëpp xam nañ ko. Ku ci nekk bu ci bayee sa waar rek, bu ñu dajee dana nekk candidat.
D'accord. Laataa ñu ñëw ci clinique bi, combat Modou Lo Ama Baldé.
Ama Baldé laa faral de. Patriote la, te man patriote la. Te nag wax dëgg neex Yàlla, diine sax daf ñoo jàngal nañu maanaam innamal mu'minina ixwa, jullit bu ne jullitay mbokkam. Man tamit ma ne Pastef bu ne Pastef ay mbokkam.
Da nga pare pour ñaanal ko moom Ama Baldé?
Maa moom sama kurus pare naa pour ñaanal ko Yàlla kay.
Mais gis nañu Gambie, Nit ñi taxaw ci peggam yore fa Ousmane Sonko naan Sonko Sonko Sonko.
Waaw, parce que Sonko Sonko international la, du Sonko Sénégal kese. Te réew mu ne boo sañoon am ko pour sa réew développé wu. Sénégal Yàlla séddee ñu ko, ñu daje njiit ñoo xam ne dañ ne pare wuñ pour Sénégal développé wu, dañoo pare pour lu ñu ndërmeelal rek. Kon nag Gambien yi li ñu def laa xarwa Ousmane, li ma xam ñu ko bëgg ci Gambie, su ma ko doon kontel du ma fi jóg. Barke yonentu Yàlla Muhammad, li ma xam Gambien yu nekk bitim réew di ko di ñaq di def ci parti bi, di ko dimbale, di dimbale askan bi, di dimbale maam parti Pastef, am ak ci Pastef loolu, su ma la ko doon dimbal luñ ci jóg. Loolu nag moom mooy mbaax. Wolof Njaay nee na bon dajut waaye mbaax daj na.
D'accord. Cofeel gi nit ñi bëgg Ousmane Sonko, te am na ñoo xam ne mosuñ koo gis jaxran, liñ ko gis yëpp ci télévision yi la, waaye ci ay discours am da ngay gis, da ngay sentir ne am na ñoo xam ni sax bu ñu koy déglu dañuy jooy. Lan mooy waral loolu noonu?
Ndogalu Yàlla ak mayu Yàlla, zalika fadlullaahi yuti man yashaaw. Yàlla moo ne may séddale lu ma neex, maa tey faalun li maa yurid, dara safuma. Bu ci kenn dugg, bul kenn dugg sama garde ba ma leen bind tàggu ma leen, te bu ma leen rey du ma leen tàggu, maa leen moom. Mi ngi mel ni sa montre bi nga takk yaa ko moom, bu la neexee jël dagg dagg sànni, bu la neexee jël jël maye. Noonu la Yàlla, noonu lañ mel ci suñ kanam suñu borom. Kon moo tax Yàlla kenn du ko jiitu ci place am. Dañuy bàyyi rek li ci des, bu Yàlla doxalee ñun ñu doxal, keneen doxal, Yàlla dina indi àtte bi. Mais li ëpp importance mooy ngëm-ngëm. Bu ñu amul ngëm-ngëm ci li ñuy oote, suñu amul ngëm-ngëm ak ci Pastef, suñu amul ngëm-ngëm ci liñ bëgg, yeneen réew yi nga xam ne nii ñi ngi commencé bëgg Ousmane danañu gën demit ñun Sénégal. Te nag warul Ousmane dem ba Gambie ñu mën ko faa yuuxoo, yuuxool fa turam. Sénégal fii kenn mënu koo yuuxool turam. Tam dëkk Sénégal, liggéeyal Sénégal, jëfal Sénégal, bañ teg ko tey nattu yi yëpp dal ko, benn mbindeef teg ko ko nar a dem bàyyi ñu fi ak ndóol goog, wala nar a dem tegaatul ñu fekk koo xam ne xam nañ ni ku mënta yor premier ministre bu jag mënoo yor réew. Parce que test kuñ testé avant ngay football, kooku bu la entraîneur bu dugalee, boo yàqee waru laa wax dara, parce que xam na loo mën ak loo mënul.
D'accord. Laataa ñu ñëw ci clinique bi, ban message ngay lancé les patriotes?
Mooy message bu may yàgg lancé rek, mooy buñ ne baatu patriote, baatu Pastef, mooy ku am ak pas-pas, mooy ku am ak ngëm-ngëm, mooy ku am détermination. Détermination boobu nag dañ ko soxla ci moment yi nga xam ni Sénégal pare na pour ñàkk Ousmane, ñu déterminé wu pare pour teeku ñun. Ay mag yoo xam ne matuñ 50 personnes aussi, fu ñu dajaloo bëgg a pàccoo alal réew mi, di waxtaan ci seen biir, seeni doom la ñuy mayante, di dugalante, di génnante. Mën ngaa dëkk Sénégal, tur seen tur dégg nga ciy am, xamoo fu ñu dëkk, boo demee doo leen gis, seeni mbokki bopp mënuñ leen a gis, ñu tar pare pour joxaat ñooñu réew mi feek 50 ans. Détermination boobu ñun li ñuy wax du dëgg ci ñun. Buñ xalaatee aussi tamit ne suñuy nawle yi ñu rayoon, suñuy nawle yi gaañu, suñuy mbokk yi gaañu, suñuy mbokk yi ci dee, maanaam dafa am lu tax ñu dee ci, ñuy xaar justice ba tey mu defal ñu enquête, te enquête boobu gisuñ ko ba tey. Te loolu tey bu fekkee Yàlla dafa dogal mu wàcc ci réew mi, ñu gis enquête chaque jour, enquête bu jëm ci Pastef rek, buñ ne bisimilah rek ñoom ñu ne arrahmaani rahim. Bu fekkee enquête bu jëm ci dëgg la, ñi nga xam ne épinglé nañ ci nekk ci ay ministre Macky Sall, kenn xam nuñ toll. Justice mosu cee wax, Macky mosu cee yàbbi, ministre yi it ñi nga xam ne war nañ cee wax pour leeral xaalis askan mosuñ cee wax. Ñu dem ba dugal Covid 19 ci biir réew mi, sëñ Mountakha ak mboolem ak yeneen xalifa yi jël seen participation def ko ci, ministre yi xeebuñ loola, jël loola sàcc ko bañ épinglé leen, te amul benn dossier boo xam ne dégg nga gum ñu ne nangam, ñu ne war nañ koo àtte ci lan loo xam ne benn dossier caaxaan. Adji Sarr mu ñàkk fayda, mu bon, mu tekkiwul dara, mi ñëw taal réew mi, ñu daggal ko bee, mu génn réew mi, kenn déggatul ay waxam. Kon ñoom pouvoir bi li ñu wax bëggoon am nañ ko, mooy dañ ne woon ñun Adji Sarr projet bii coûte et coûte danañ ci tëj Ousmane Sonko, coûte et coûte buñ ko ci tëjee danañ yàq candidature am, coûte et coûte du dem, keneen du dem, faf sax dañ leen tasaale parti Pastef ba Pastef du insister si loolu yëpp. Nag ñoom réussir nañ ko. Ñun nag bañ koy wax dañ leen doon wax naan leen ba booba ñu ngi leen di xaar. Léegi nag ñoom lañ wax réussir nañ ko. Léegi ñun bu fekkee liñ bëgg gëmuñ ko, nañ bàyyi Macky Sall kim sampu kooku, Amadou Ba bu pare sampaat keneen, bu keneen pare sampaat keneen, ba keroog ñuy gis ñuy xam luñ bëgg.
D'accord, ñu ñëw ci clinique bi tey, loo ñu baaxee?
Waa clinique bi dafay njëkkee ci yow ci jaaro bi comme ni mu ko daan defee. Ndax dañoo toll ci weeru gàmmu, te weer la woo xam ne ki gën ci mbindeef ci la ci Yàlla bind, ci la ko Yàlla bind ba pare taggee ko jikko innaka la ala xuluqin azim. Jikko boobu la ñuy ñaan Yàlla pour am ko tuuti ñun. Ñu indil leen jaaro bi nga xam ne muy jaaro lew nañu seen. Jaaro bi dafa tënk ñetti mbóot. Mbóot bi ci jiitu mooy maanaam mahabba. Képp kum nekk ci sa loxo da ngay nit ñi dañu am cofeel ci yow, dañu lay bëgg. Képp kum ñaareel ba mooy li ñuy wax protection, kaaraange. Képp kum nekk ci yow ak cangat yañ la war a jox ba nga jël ko, képp ku la liggéey faatu.
Képp ku la bépp noon boo xam ne maanaam mi ngi lay yéene lu bon, lépp lu mu lay yéene day këpp ci kawam ak njabootam, yow ngay gën di avancé, muy am di gën di am xol bu dagg.
D'accord.
Bi ci gën a yéeme nag mooy da ngay dem wàllu alal ba naan man lan moo may indil. Da ngay dem ba tiit sa bopp naan lan moo may indil, parce que am amam maanaam dafa gaaw gaaw goo xam ne ñaari façon lañ ciy liggéey. Am na boo xam ne dafay ànd ak ñetti càngat yooyu, am na boo xam ne nag dafay am cuuraay yuñ soxla waxtaan ceeg yow bañ dégg ko, ñu am côté buñ jëflanteeg yow boo xam ne ni ay mbiru rawxaan la, du mbir lu ñu war a weer ci télé parce que rawxaan bëggul weer. Mais jaaro bi képp ku ko am say mbir dana baax.
D'accord.
Ñu ñëwaat ak yéen ci wàllu maanaam kaddu kër gi.
Kaddu kër gi.
Kaddu kër gi moo nekk nii. Lu tax ñu koy def ci enveloppe bii nii? Parce que sutura la. Mbiru ngóora dafay laaj sutura boo koy jox doomu aadama gi, parce que mën naa yónni ku nekk ci yow pour mu ñëw jël seen ko. Kon bu ñu la joxee li nga xam ne mooy kaddu kër gi, nga jël ko niñ ko bëggee, incha allah bi xawlilaa wa xuuti, Yàlla dana la dimbale ba yow impuissance sexuelle da nga koy dégg rek. Kaddu kër gi nag dafa complété. Bu fekkee bii la, ndoxu man wi lay defar ak hémorroïde. Bu fekkee bii la, mooy réyal awra bi, wala bu fekkee dafa tuuti moo koy réyal, bu dee dafa gàtt moo koy guddal. Bu fekkee kii la, mooy tax nga mën a yàgg ci sa kaw soxna, mooy tax nga def 30 minutes, 20 minutes jëm kaw 30 minutes.
D'accord.
Ñett yi nag la ñuy boole def ko ensemble jox la ko pour nga xam ne yow du jarati bu jeexee ngay ñëwaat ci ñun, sa aajo dafay faju, doo ñëwaat ci ñun.
D'accord.
Am koo xam ne daf na ma soxlawuma loolu, man sëñ Cheikh. Man li ma soxla mooy maanaam estomac mi may xaw a rey, faju naa ko fu nekk, ay calmant rek la ma garab yenn yi mën a jox, muy garab tubaab yi. Ma ne la da ngay ñëw nga jël garab gi nga xam ne réew Inde lañ ko defaree. Gii képp ku koy jël yor estomac, billahi lazi laa ilaha illa hu, da ngay dem ba mu yàgg, lépp loo xam ne yaa ngi ko doon ragal a lekk, boo ko lekkee doo ci gis benn problème.
D'accord.
Moo xam kaani la, moo xam limon la, moo xam yu mel noonu weex la. Am koo xam ne it def ne ma bëgguma loolu, waaye nag man am naa wala amuma, waaye damaa bëgg a siiw. Ma ne la bayre bi am nañ ci bayre Yuusuf boo xam ne ci parfum bi lañ koy defaree. Muy parfum yi jógee Inde ak Niger ak Nigéria. Bu ñëwee bañ composé ko turu Yàlla bi ñu bëgg ak xaatim bi ñu bëgg jox la ko, bu fekkee ci réew tubaab yi nga nekk sax, def ci karawu tubaab di ko piisoo, fépp fu nit ku weex nekk dana bàbbu aussi la. Te du xam lu tax mu bëgg la. Parce que nag àdduna li gën a bon mooy am te insisté woo, mooy am ay millions, am ay milliards, te fu gor ñay dajee, fu ñu baax ñay dajee, fu borom milliards yi dajee, mënoo faa dem parce que inconnu nga. Kooku tey bu génnee alalam da koy gaaw a perte, parce que siiw ko tere am. Am koo xam ne daf na ma soxlawuma loolu, lu wax ji bari bari, lu mu rëy rëy rëy, benn mbir rek laa soxla ci yow. Ma ne ko ban mbir? Mu ne ma damaa soxla li nga xam ne bu fekkee luy raxas xol la jëm ba ci cancer ak lu mel noonu, lan moo koy def? Ma ne ko meel bi, lem bii nga xam ne dañ koo liggéey ak mant ak yeneen mbir yu utee. Bu fekkee koo xam ne dafay fiime la sax, donte du lu baax, moom mu xam ne du lu baax, moom ma koy def, mu war koo ba bawu ko ba mu yàq xolam wala ba mu bëgg a indi ko ay feebar, na ko gaaw baax. Baaxut, day yàqal doomu aadama, te loo xam ne ni boo ko téyee mu lakk la, bu duggee ci sa xol bi lu ko raw la koy def.
D'accord.
Mais bu fekkee loolu nag, boo jëlee garab gi di ci jël par ñaari ñaari kubéer di ko naan, dafay raxas mboolem lu nekk sa xol bi lu lay gaañ.
D'accord.
Moom kooku. Ma tëjee nag ci hémorroïde, ci côté boobu.
Interne ak externe.
Hémorroïde dafa am interne ak externe, mooy bi feeñ ak bu nëbbu. Bu fekkee bi nga xam ne dafa nëbbu nekk ci biir, boobu dañ la jox traitement bii nii. Dafay raxaale mooy moo dafay raxaale aussi tamit traitement wu ballottement. Ballottement dafay def nit ki buy dem gannaaw kër ngelaw rek ay génn ba dafay ruus. Dafay traité waale aussi tamit li ñuy wax coli, mooy ndoxu siti.
Ndoxu siti.
Ndoxu siti aussi tamit moom la yëf yi débité woo, ñëw ci hémorroïde, ñëw ci yeneen feebar yi, laax yi, leneen jàll ci sidit yi ba jural la impuissance sexuelle. Bu fekkee bi nga xam ne dafa nekk ci biti la nag, boobu produit bi lañ lay jox nga ko ciy diw, daf koy delloowaat.
D'accord.
Boo naanee bi rek am jàmm incha allah bu neexee Yàlla. Alburaax bëggoon naa wax ba jeexal te du ma wax lii. Bu boobaa moodu moodu yi nga xam ne jox naa leen ko ñu ciy gis njëriñ, danañ ñii danañ bég, ñii danañ ci bañ a bég, ndax am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg la nga leen jox mu yem ci ñoom, am na ñoo xam ne dañuy bëgg la nga leen jox maanaam seeni morom yépp am ci.
D'accord.
Kii mooy cuuraay yaa razaaxu bi. Cuuraay bi waat naa ci Rabbul kaaba ne ak weeru gàmm bi ma nekk, képp ku koy jëfandikoo, képp ku koy jëfandikoo ba muy juróomi yoon, fépp foo jaar danañ ne est-ce que kii moo fi jaaroon démb. Fépp foo jaaroon yor vélo, da nga fa jaaraat yor oto ngir ubbeeku. Képp ku dëgër la, képp ku sa yaram ubbu, képp koo xam ne ni maanaam lu bon songu na la, boo ñëwee incha allah bu neexee Yàlla danañ ko saafara ak yow, jox la lii, maanaam Yàlla ubbi say bunt.
D'accord.
Kon ñun xam-xam ñaan lii lu ndaw la. Bu dee lu jëm ci wàllu papier la, alhamdulilah am nañ ci ay secret yu wér. Bu dee lu jëm ci wàllu noob la boole, kooku 24 heures lañ koy def. Muy suñu yaa xaaru gi, buñ ko daggee ba dugal ko ci wala falaa talumu wala mun anfusakum allahumma yaa butta satan nga yow, waat naa ci Yàlla ne ki ngay noobloo da ngay dem ba dama sëñ Cheikh wàññil doos bi, parce que kii mayuma jàmm matin, midi, soir, tous les heures, tous les minutes, tous les secondes mi ngi may oo di ma bippe, di ma nangam, di ma indil problème bu dul jeex. Bu fekkee koo xam ne dafa bëgg maanaam li ñuy wax maanaam bayre place, sa place yëkkati ko bañ gis la, alhamdulilah. Ku bëgg a tukki, Buñ jëflantee bañ xam sa numéro passeport, am luñ la sa laaj nga wax ko, ñu fanaanoo ko, luñ la ca wax du dañ, incha Allah bu neexee Yàlla.
D'accord.
Ma tëjee ci listixaar. Dem leen ngeen di seetlu seen bopp. Listixaar mooy lan? Mooy scanner. Doomu aadama dafa war a scanner boppam, xam lan mooy saraxam, xam lan moo gën ci moom, xam lan moo gënul ci moom. Mu fexe nag àddunaam, biddiwam bu ko xamee, xam saraxam, jërtul mu ñaan lu fenn. Heure buy def saraxam rek, biddiwam di gën di yëkkatiku, di gën di leer, wërsëgam di gën di ubbeeku.
D'accord.
Loolu moom lañ leen indiloon tey comme xam-xam. Lu ci lëndëm, suñ gàtt ak xam-xam la ci kanamu rasulillahi, suñ gàtt ak fasaa la ci kanamu rasulillahi, suñ gàtt ak xam la ci kanamu rasulillahi. Lu ci leer it, maanaam leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Min nuurihi kullu badrin yabdu wa samsu sawali la sama xalifa wax.
Wallaay, wallaay.
Moo leeral mboolem kawnu bi, leeral mboolem àdduna bi. Mu ne ko lawlaahu ma kaana kawnun is kaana aynal kamali. Bu dul woon ak yow, Yàlla du matal lenn lu ñuy xamee ne lii lu mat la wala lii lu jege lu mat la. Kon yow yaa matal lépp loo xam ne manqué woon na.
Allahu akbar.
Kon kooku bu weeram teroo, dañoo war a futti suñ tànk tubay dem ca, dañoo war a futti suñ tànk tubay def ca.
Dégg nañu teraange yi nga xam ne itam yaa ngi ko def ci gàmmu gi.
Nee naa la man bu weeru gàmmu teroo dof laay doon. Parce que sama maam xalifa daf caa wax wax joo xam ne ku ko dégg war ngaa daw. Sama maam Alaaji Ibrahima daraan wax ni weeru gàmmu, gàmmu bu teroo, man Alaaji Ibrahima lu ma am danaa ko rey. Mu ne xam ngeen lu tax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne damaa jàng ci benn téere, benn borom xam-xam bu mag ne bis bu ñuy màggal bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp ku ci jënd ganaar rey ko, weñ ñëw dal ca deret ja, dem laal nit, weñ booba laal nit kam laal yaramam araam na safara. Waxuma la ka jënd ganaar ga de. Ba pare nag ne suy nag ñun ñuy jënd ay téeméer nag ak lu ko ëpp di ko reyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir màggal juddoom gi.
Allahu akbar.
Kon ñun loolu dañ caa jànge. Sama maam xalifa waxaat ne is kullu qalbin ahabal Mustafa arumat naarul jahimi alayhi wa fil urumin. Mu ne man xalifa am ma aw ma garanti ci lenn de, waaye am naa garanti ci ne bépp xol bu kaste bëgg yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, sama borom rus na laa lakk. Kenn du la lakk ak loo munti def. Ndax bëgg yonent bi mooy yéeguwaayu maqaama yi, bëgg yonent bi mooy yéeguwaayu cër yi, bëgg yonent bi mooy yéeguwaayu wërsëg yi.
Wallaahi.
Kon nañ bëgg yonent bi, nañ xam yonent bi, nañ màggal juddug yonent bi. Ku mën a am anniversaire def ca lu ne. Buñ ne la guddig yonent bi daala yow kala koy wax yéene wala yiw, te bëggul jàmm, te bëggulul la jàmm, te bëggulul réew mi jàmm.
Wallaahi. Jërëjëf, ñu tàggoo.
Ñu ngi nuyu patriote yëpp, di leen gën a sensibiliser ñi nekk bitim réew, di wax ne waa Amérique bég nañ ci seen mobilisation bi, seen marche pacifiquement bi. Li ngeen wan international mu të télé yu bari ñu war koo wane, wane wuñ ko, ñii ñeme wuñ ko, ñii ñeme nañ ko, waaye dañ leen a nger. Loolu yëpp nag bu amee cim réew, yéen ngeen ñu waneel ñu li nga xam ne tënañu kooku, sant la, gërëm la. Di ñaan képp ko aajoom narta faju nga may seetaan, boo yoroon ay milliards jëm ci man, Yàlla boo yegg si, ndax gàcce googu xajuma ci. Képp ku sa aajo nar a faju aussi tamit, boo yoroon dërëm, Yàlla nga tijji sans limite, jàkkaarloog man, teewlu xam-xam bi, xool la ci sa njëriñ, ñu jëflante ci. Bu fekkee ci clinique bi la, lépp lu waay soxla ci wàllum faj ak yooyu, boo wootee ci clinique bi, incha Allah danañ ko kii, mooy 614 44 44 bi. Bu fekkee 362 44 44 nag, boobu mooy sama numéro personnel.
D'accord, jërëjëf. Clinique Chifaoul Asxam. Voilà, Serigne Cheikh Tidiane Niass dofu maam Khalifa, borom def gis, nekk itam la mara de Ousmane Sonko. Ñu koy gërëm bu baax. Moom la ñu seet si woon tey ngir seq ak moom waxtaan ci actualité, rawatina gàmmu, ndax moom bu at bi xasee teru rek, maanaam moom lépp li nga xam ne am na ko rek da koy def ci gàmmu gi. Ñu koy gërëm bu baax, di ko ñaanal itam Yàlla gën koo taxawu, sàmm ko, aar ko te wéral baat bi. Li nga xam ne itam mi ngi koy def, di def social, ndax ku mën social te di ko def fii ci réew mi ak ca bitim réew ak wala fa mu fekk baax da ca Kaolack, lépp li nga xam ne itam mu ngi koy def mu ngi fekk fii. Ñu koy gërëm bu baax. Képp nga xam ne itam bëgg nga ci ay information, mën nga woote ci 75 644 77 77, wala nga woote ci numéro personnel am bi 78 362 44 44. Bu ko defee ngeen déggante, lépp li nga xam ne itam wax na la ko di nga ko gis. Merci beaucoup, merci aussi à Mouhamed. Sans Limite TV, votre site d'information.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.